أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن سيدنا محمد عبده ورسوله. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal suñu borom may ko gudd fan ak wér ba lépp loo xamante ne mi ngi koy naan ci liggéey ko lislaam amee na ko bëggee. Di ñaanal jullit ñëpp suñu borom may ñu jàmm ak tawféex te nangul ñu suñuy jëf, rawatina jëf yi nga xamante ne ñu koy jëf si weer wi nekk weer wu tedd bi. Di si ñaan, di si yaakaar ab yiw, suñu borom nangul ñu ko te làqal ñu ko fu yàqal yeggul, te lépp loo xam ne safaan la mu jégal ñu ko, moom mi aji jégalaa kon bi. Seen mbokk taalibe dikkate yéen ci naafila yi nga xam ne dañ koo sopp ci guddi weeru koor, mu nekk naafila yu bari njëriñ lool, te ñu koy jukkee ci téere bi ñuy wax Xurratu Ayni bi nga xam ne Sëriñ Soxna Mbàkke moo ko bindee, Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Ñoo ngi ñaan suñu boroom dafa ñu dégg ak topp. Kon tey nag mu dëppoog guddi juróom-ñetteel ga, mu ne ku ci julli ñaari rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul huwallahu ahad 12 yoon. Kon ñaari rakka lay doon, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul huwallahu ahad 12 yoon. Ma bamtuwaat ko, ñaari rakka mooy benn sëlmal, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, xul huwallahu ahad 12 yoon. Mu ne ku ko julli julli googu, xaraf bu ci ne des na ko ca bindal tuyaaba jaamu Yàlla junni at, junni at, te dana mel ne it ku leen xeetu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wépp 70 at yu mat, boole ca màndal leen, waddu leen. Mel na it ku goreel junniy jaam, te bu ñaanee Yàlla mu nangu ko, te bu dekkee dana dekkiwaale ak leer, te bu jéggi siraat ne ak melax lay mel, te des na ko ramuloo 70,000 nit ñoo xamante ni sawara yeyoo na leen. Kon loolu mooy njëriñ yi nga xamante ni jullik tey gi làmboon na ko, mu nekk njëriñ yu bari, mu nekk njëriñ yoo xamante ni macha Allah am na solo lool. Kon ñoo ngi ñaan suñu boroom defal ñu dégg ak topp, te képp koo xamante ni jot na ko rek mu jotale ko mbokkum taalibeem, ndax loolu yow bi si nekk rek kenn xamul nu mu toll. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.